Ci bitim réew tey ñu ngi am mbégte ak contentement ñëw fii ci golf fi nga xam ne mooy kër Balla Gaye. Macha Allah, li nu fi tax a daje nag dafay def safar comme ni ko murit yëpp di defee, comme ni ko jullit yëpp di defee, waaye comme ni ko taalib yëpp di defee. Dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yu ñuy seetaan, nuyu waa Sénégal, nuyu waa biir réew mi ak ñi ci bitim réew, waaye nuyu la presse nationale ak internet yi. Champion, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa lay nuyu di la ziar, di nuyu àdduna, di nuyu sénégalais, di ñaan di santaat Yàlla bu baax, di ñaan Sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér. Njabootu Maam Cheikh Fall, Maam Limaamu Laay bu Kunta Ndiassane, bàyyiwuñu kenn, ak mbokk internet yi ñu fi taw dajale fi. Di nuyu suma mag Lirou Diane baax a baax, di nuyu suma frère aussi tamit Ousmane Diop. Lii nag bon yàgg nañ ko def, at bu ne dañ koy def. Dañu ñaan Yàlla rek, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla nañ koy gën a mën ak képp ki nga xamante ne am na yéene pour def ko, moo waral ñu koy def waaw.
Mu ngi noonu kon Balla, mu mel ni bii mooy ñaata yoon, ñaata at nga koy def?
Non, mënatuma ko lim parce que bëri na, waaye yàgg naa ko def.
Mënatoo ko lim. Lan mooy initiative bi? Parce que Balla murit la, parce que Balla julli la, parce que Balla Baye Fall la. Gis na ni murit yëpp ñu ngi koy def, Sëñ Tuubaa ko santaane, moo tax Balla di ko def.
Waaw, xam nga même ñu dul murid sax ñoo ngi ko def, parce que tey réew mi toll na foo xamante ne muy Tijaan, muy murid, muy xaadir, laayeen, ñaseen, ñëpp benn lañ. Da ngay gis koo xam ne dafa am yéene rek ci ki nga xamante ne mooy Serigne Touba, am yéene ci waa kër Sëñ Maam El Hadj Malick, Limaamu Laay, kon ni ko ñëpp defee rek. Bo mag gàmm jotee, màggal jotee, dara jotee rek, kenn ku ne da am yéene pour def. Ñu tam en tant que murid di ziare suma sëriñ, Sëriñ Bassirou Bara, yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Waaw, loolu moo waral ñu ko def, ma nekk taalibe Serigne Touba aussi tamit.
Mais Balla, ñu daan gis ma ko daan def ci beneen facette, takk ndigg li, yor këll bi, topp tali yi di majjal, parce que ku ne xam ne bu ne murit ñu ni ndigal, waaye bu ne Baye Fall ñu ni majjal. Tey Balla def ko ci beneen facette, lu waral loolu?
Waaw, xam nga boo jógee ci combat pour nga créer embouteillage day bëri, te àdduna tollatul foo xamante ne yu ci bëri da nga koy xaw a éviter, mais nga def li la war rek. Plus important mooy li ñuy def nii, def nañ ko war discrètement, te bu ma koy def sax man nekkuma fi woon, dama génnoon. Yàlla dogal na ma programme nag li may programme ba pare, après ci laay doog a ñëw nii. Loolu moo tax ñu defee ko ci facette boobu.
Ñaata na nga rey?
Ah, def nañ li ñu war rek.
Dégg naa rey nga ñetti nag.
Non, def nañ li ñu war rek. Comme ku daan tey genre dañ daan def, dañ ko doon def chaque une semaine. Chaque jour ñu rey nag, kon ay ñetti nag ak ñeenti, loolu problème. Mais def nañ ko benn rek, mais sant nañ ci Yàlla waaw.
Yaa ngi fas yéene waaj a màggal incha Allah.
Ah waaw, incha allah bu neex Yàlla.
Nii nga koy defee fii ci Touba, fii ci Ndakaar, noonu nga koy defee Touba. Boo àggee da nga koy simple wala da nga koy médiatiser?
Lii loolu.
Maanaam comme da nga daan yor këll bi majjal cëfër cëfër, ñëpp xam ne Balla Sadex la, tey da cee taqrib. Ndax Touba da nga koy def wii kuloo nga koy màggale wala nan nga ko fas yéene màggale?
Màggal yor-yor la, li la war ngay def rek, li sëñ bi santaane rek ngay def pare def, waaw loolu la. Mais jàpp naa ne daal màggal yor-yor la, te buñ ko lépp solo boo ko defee farata nga safante rek say sëriñ ak say am di jàmm. Di nuyu suma sëriñ, sëñ Aziz mu sëñ Bass Baara, maa ngi koy siyaare baa di ko nuyu, nuyu waa Guy Mbind yëpp waaw.
Mu doon
Ok Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar. Dañu gis safar gi boo ko doon def da nga ko daa def 2 jours wala 3 jours wala pendant une semaine lay doon.
Une semaine sax.
Lan moo waral tey nga tënk ko ci benn bis def ko lépp mu wàcc la, lan la quoi?
Waaw, xam nga léegi soxla yi dafa bëri, te kenn ku nekk da ngay dox sa yitte. Te bu njëkk jot mënoon naa yaatu, mais àdduna nag lu muy gën di dox rek yooyu gën a changé ay stratégie yoo xamante ne yu baax la. Li ngay dajale def 3 fan wala 4 fan, mun nga ko def ci benn fan. Donc xëy na beneen bii di ñëw mun na gën a doon boo xamante ne benn fan lay doon, mais day gën a yaatu ak nawet beeg yooyu neexul. Donc waaw, loolu moo tax ñu def ko.
Lan moo la may coowul safar? Parce que bu at mi teroo wala bu weer bi teroo rek ñëpp seen xel dina dem ci safaru Balla Gaye numéro 2, te yaakaar naa am na mbër yu koy def mais am na ñu ko deful. Lan moo la may nga bokk ci coow loolu?
Waaw, xam nga ñu ne yaroo ci keppaaru murit, Serigne Bassirou Bara nekkoon suma waajur, nekkoon suma kilifa, nekkoon suma lépp. Ma nga xamante ne man daal ku ma bëggoon la sopp ko, ma nekkoon taalibe. Fi ma yaroo aussi tamit nekkoon kër sëñ Abdourahim Fall, ñaari Baay Fall. Man ci murit gi dama cee yàgg daal. Moo tax wax dëgg Yàlla bu ma gisee nii dara war koo def en tant que murit, Moo def ko rek.
Ok.
Waaw, def ci cof ci rek. Waaw, dañ ciy cof, waaw, dañ ciy barkeelu.
Barkeelu. Macha Allah.
Ok, fi may ñëwaate balaa yeneen gars yi jël question mooy Balla lan moo ko booleeg Sëñ Saliou, parce que ñu bëri dañu yaakaar ne Sëñ Saliou mooy sa sëriñ, parce que moom nga ëpp looy waate ka sa wasila quoi.
Waaw. Waaw, c'est normal. Sëñ Saliou moom li ma boole moom, loolu moom ëpp na sax di ko wax ci micro wala rajo, parce que du sax yëg-yëg la bi ma koy wax sax du ma ko tey, wala sentiment la boo xam doo comprendre. Ak sëriñ bi moo xëy na moo def noonu ci man. Waaw, loolu moom, waaw, li mooy loolu daal.
Lim saf la quoi.
Waaw, mooy loolu.
Mooy Sëñ Tuubaa rek.
2005 2024, ban changement moo am ci Balla Gaye numéro 2 boo xamante bi ñu falliku na ko mu marqué ko trop, parce que 2005 moyen amutoon, lu bari amutoon, kër taxawutoon, oto taxawutoon, leneen ak leneen taxawutoon. Ana lan moo changé waat tey bu ko toogee boo sant Yàlla sant Sëñ Tuubaa?
Waaw, sabab lu rek, xam nga jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Tey bu fekkee ne da nga ñëw ci kër gi mu doon zéro, nga bëgg fa def dara, góorgóorlu rek moo la koy may. Jàpp naa ne boo ay góorgóorlu, am jom, am foo bëgg a teg, am foo bëgg a xool sa bët yi, am foo visé aussi tamit, da nga ciy taxaw nekk ci. Ah, kon ni nga ko tuddee rek, 2005 la woon laa doog a tàmbali ci wàllum làmb ba 2024. Yàlla suturaal nañu, Yàlla sagal nañu, Yàlla teral nañu ba lépp li nga xamante ne bëgg nañ ko ci wala amoon yéene bi wala Yàlla suñu borom defal nañ ko, wala ñu am sax lu ñu foogul woon suñu àdduna. Kon donc loolu mënuñu ko lu sant Yàlla rek, ah, gërëmee ko suñuy waajur, gërëmee ko si tamit kilifa diine yi nga xamante ne moo tax jàmm am, ba ay safar di am, ay gàmm di am, ba lépp di am. Donc loolu sant Yàlla la rek. Waaw, moo tax.
Mais sikkar dina am. Sikkar dina am parce que ku ni safar ni sikkar ak jàng xasida, jàng alxuraan. Gis nañ bernde, mën naa am jàng nañ alxuraan mais gisaguñ sikkar.
Waaw, lépp benn la, yow koy toog a xaar rek di nga gis yëpp, di nga gis yëpp.
Ok Balla, ba tey dañu ñëw ci côté investissement, parce que ñun lu ci bëri dañ koy gëstu. Carrière bu taxaw moo tax nga koy def wala lan? Parce que dañu gis ne am na ancien gloire yu fi nekk ba bàyyi bëri, ñenn ñi ñu leen di ketal, ñenn ñi boo dajee ñoom sax da ngay yëkkati sa teraanga may leen. Mais informé wu nañ ne Balla am na kër Parcelles, macha Allah, am na ko Golf, am na ko Guédiawaye ak feneen ak feneen.
Macha Allah, macha Allah.
Lan moo la inspiré ba nga tas noonu di wut ay kër, lan la?
Non, du loolu. Xam nga àdduna nit nag booy liggéey da ngay ñaan Yàlla def ko am foo ko def. Aussi ama may kilifa yoo xamante ne vraiment dañ may jàppale di ma taxawu ci lu bëri. Muy làmb dafay jeex, bu làmb jeexee aussi tamit na nga comportement ak coono gi la Yàlla def tey nga am ko, ñeme coono bi, ñeme liggéey bi. Boo àggee nag ba bàyyi làmb, war ngaa dundee nag wax dëgg Yàlla dund, maanaam maa ngi koy yëg. Mooy c'est-à-dire que war nga sol lu rafet, continuer ko di ko sol, war ngay war say oto yu rafet, war nga mun a yor say kër yu rafet, war nga mun a yor say biens yoo xamante ne lépp loo ci bëgg di nga ko def. Mais aussi tamit xam nga làmb moom yàmb dafa yaatu. Xëy na nag ñi ma Yàlla jagleel ak man tamit aussi ma nangootu aussi tamit dégg ndigal bàyyi tere, parce que xëy na génne na ma ci lu bëri, moo tax Yàlla suturaal na ma ci waaw.
Ok, question bi ñëpp di xaar mooy que da nga débuté ndoo ak Lac de Guiers numéro 2 2004 2005, ngeen ànd macha Allah ci ay combat muy rafet, nga yàgg sonn ci ay bisam, mu sonn ci say bis. Ñu dem ban ne coow dafa am te ñëpp bu coow li amee ki ñuy jëm baaraamu tuuma mooy Balla Gaye, parce que dañ ne kilifa la biir Géejawaay, parce que làmbu Géejawaay nag bu caaxaan jeexee rek am na foo ko yóbbu, am na noo leen jàppale. Ñuy xalaat ne lépp coow li yow yaa ko mën a fay pour mu jeex. Est-ce que mën nañu xaar Balla ci xolam ak ni mu ko amee ak ni ko Lac de Guiers amee, ngeen def ko pour sénégalais yëpp bàyyi coow loolu mu tege ci suuf?
Waaw, xam nga mooy ni nga ko waxee rek, yow li nga sentir nga wax, wala li nga gis, wala li nga jàpp ne coow dafay am. Wax dëgg jotewuñ dara, Yàlla xam na loolu, Yàlla rek moo tax may wax. Mbindeef mënul wax mooy tax may fen wala may wax lu dul dëgg. Billaahi wallaahi wa taalaa, jotewuñ dara, amuñu benn problème te mosuñu ko am. Laata muy dem ci am problème bi moom ma fekk France, liiru mi duma bàyyi fenn, doy na ma ci seede. Paas na ma ko appel vidéo ma wax ak moom, paas na ma ko téléphone ma wax ak moom. Mathieu Pereira tamit c'est la même chose, Abou Boy Bandi tamit noonu. Donc amuñu problème. Xëy na aussi tamit nit ñi peut-être nuñ koy gisee la, mooy li ma waxoon rek moom la waxaat tey.
Bu santee Modou Lo, sant na mbër yëpp. Keroog ba muy ba ko Bécaye Mbaye di wax aussi tamit loolu la wax. Loolu plaisir la parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Àdduna du neex ba mu bëree ak moom. Àdduna neex tey ba làmb boole ñu. Rawatina aussi tamit ñu doon ay mbokk. Wax dëgg tey boo demee Sédhiou, sama kër baay, samay kër maam ñu ngi fa. Waaw, samay kër maam mu ngi fi. Mu ngi mel tey fii nga toog nii mooy suma kër maam, ci ginnaaw nii mooy seen kër. Kon donc jàmm lañuy sekk. Peut-être am na yenn wax yoo xamante ne wala nit ñi di ci wax ak wala di ci commentaire, am dañoo xamul rek, mais jotewuñ dara.
Ok, mën nañu xaar retrouvaille am pour ñi ciy wax ñëpp mën a noppi.
Waaw, jotewuñ dara wax dëgg yàlla.
Balla Gaye du toog comme ni mu defee publicité ak Modou Lo bokk lekkandoo, bu ko defee nag waxkat yi xaw a noppi.
Ba Balla Gaye sax taal otom seeti ko.
Non, xam nga ñun tamit léeg-léeg duñu basé wu si nit ñi, c'est trop.
Ok,
Parce que bu fekkee da ngay basé wu ci nit ñi, yow ay tooxi dina da ngay def. Parce que boo déggee riir rek ne damay def lii ndax lii wala damay wax lii ndax lii, bu yàggee da ngay juum. Mais comme yàlla dogal jotewuñ dara, ñu sekk jàmm te niñ ko daan sekkee rek lañ koy sekk. Xëy na peut-être jour du ñàkk jotam wala temps wala man sama jot sama temps, ñun ñëpp ñu gisante, waxtaan, saafante, loolu rek moo am solo.
macha Allah. Ok gars yi, ku ci am question mu ñëw ba tey.